Tey mu lamb. Ay waay, waa koñ bi, génn leen. Ibra ñëwati na ak yeneeni feem. Dégg nga maam, appel gratuit dan maa financé. Waa Dubaay ñoo ma financé, waa Poudra Ponti. Appel gratuit, képp ku bëgg a woo autorité rek ci dëkk bi, boo ma joxee ma woo la ko, nga wax sa soxla. Yomb ba dee, ci doucement, gratuit, neex ba dee. Ay waay, woote leen, génn leen ngeen woote.
Loolu baay, lépp a cher.
Yow baay, connexion sax doo ko am.
Waaye loolu da ngay obligé dugg ci kër jàmbur di connecté ci wifi. Waaw, soo maru doo lii. Loolu ñu war a kaas moo bëri.
Lépp lu woo koo bëgg a woo rek, mën nga kaa woo ci gratuit. Ay waay, génn leen ngeen woote, génn leen ngeen woote, génn leen ngeen woote. Waaw.
Pardon de.
Ah.
Jiite woon nañ la de, pardon de.
Lu waay woote, lu waay bëgg rek, tey jeex na. Mbaa da ngeen a yittewoo appel bi?
Waaw père, billaay, appel bi yitte woon nañ ko de.
Ah.
Mooy loolu de, xamuñu woon li am na Sénégal sax.
Am na Sénégal, mën nañ financé, mën na tubaab bi financé.
Loolu depuis quand la?
Yàgg na.
Ñun moom benn message lañ bëggoon jàll rek, mooy nga woon ñu président Macky Sall bu dee mën na.
Président, waaw, xam naa numéro.
Waaw, kon contacté ko.
Allo, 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 monsieur le président. Mes respects, mes respects, avec tout le respect que je vous dois, monsieur le président, la population vous demande.
Dëgg la sax, waaw, ma xool la, xaaral. Allo. Saa moom de wax dëgg de.
Wax leen mu gaaw, mu gaaw, wax leen mu gaaw, seen yeneen ñi morom yi nañ kaa duñ kaa bëgg.
Waaw président, ça va, ci loo ne? Yaa ngi si jàmm? Waaw, ba dérangé wuñ la rek. Waaw, voilà, juste que rek ñun dañoo amoon quelques problèmes.
Na gaaw, na gaaw, wax ji day gaaw, day baax, day gaaw.
Waaw, non, pas bi moo ñu lii quoi, moo ñu bousculé nii. Mais président, réew mi nu mu fa demee nii, président, ça ne va pas de.
Waaw.
Ça ne va pas du tout.
Waaw, kaas leen de.
Président, ñun mooy loolu, ñun gënoon bëgg sax xañ nañu ko instant yi. Boo demee ba nag ba ñuy xañ lekk beeg yooyu noonu, soble bi cher ba bëgg a dee, mënatuñoo lekk yaasa. Ça fait 4 mois lekkuma yaasa.
Voilà, yaa yee booy nekk ci intelligent.
Ñaari tranche soble ngay gis si bool bi, loolu du yoon, président, yow tamit.
Yoon.
Ousmane Sonko laal affaire rek nga bëgg koo yokk. Xanaa bu laalee pomme de terre da nga koy yokk.
Waaw.
Mais président, wàññil ñu ko waaye yow tamit, ah. Malick, am waxal ak moom.
Fort.
Allo, son excellence.
Waaw, na gaaw, na gaaw.
Sall ngaari buuru gërëm.
Ndeysaan, ndeysaan, dégg nam koy taggee rek. Dina ko wàññi.
Waaw, guys, man sama yaay bu mu gëjee togg affaire yi moom yàgg na de.
Yàgg na.
Ah.
Yàgg na.
Kilo bi 1000 francs.
Waaw.
Seer na de. Ah, di nga ci wax dara.
Ah.
Waaw, baax na.
Jaajëf, jaajëf, waaw, jaajëf. Allo, monsieur le président. Waaw, mes respects, mes respects, ndeysaan. Sall ngaari buure lam tooro. Dina ko wàññi, nee na dina ko wàññi. Jaa ngeen jëf waay. Ba beneen yoon ci beneen appel.